Ñu gën ko xam ci Gaynde Macky bu jigéen. Moom nag procureur daal lu mu sàkk mooy 6 weeri kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Délibéré bi nag ñu ngi koy xaar le 20 octobre prochain. Moom it li ñu koy toppee mooy ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko. Ah, moom Gaynde Macky bu góor moom génn na, yaakaar naa rek bi ñu fi toogee gis nañ ko sax ci point de presse wu avocat wu Farba yi rek mu ko foon.
Bu góor ak bu jigéen bu ndaw bi laa ca wax. Penc la daal. Yaru rek. Yaru. Yaru. Daal leen laa bëgg. Mooy képp kuy wax, nga jël suñuy institution di ci wax loo xam ne naka sudul noonu, di saaga ci politique mu jaral la na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Ba tey même équipe bi rek ngay wax, même équipe bi. Ba tey même équipe bi la. Bu nekkul bu góor bi moom ko ci bu jigéen bi wala mu nekk doom bi. Léegi nag yoonee def liggéeyam. Lu ñu demandé?
6 weer.
6 weer. 6 mois, parce que si politique am nga koo xam ne ànd ak moom, parce que koo xam ne moo fi jëlee sa leader, parce que foog nga ne kii moo saaga, moo foog nga saaga ko, foog nga wax ko wax ju ñaaw. Parce que ñëwoo leen ba tey si redressement, ñëwoo leen si élevage agriculture, ñëwoo leen si pêche. Jàpp ngeen ne daal toog muy dox bi jeex na fi parce que kii moo fi jëlee seen leader, ngeen ne daal kii daal am na ñu ma àndal, foog ñu saaga leen. Nga toog sa kër, taal sa live, jàkkaarloog nit am ñu mu àndal, nga saaga ko, saaga ñooñu. Après ma Samba ma Demba Diop ne li mooy liberté d'expression. Léegi yoonee def liggéeyam. C'est le moment. Encore une fois que suñuy njiitum maanaam réew wala ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk yoon, jàmbaar ñu nettoyer bale ci képp koo xam ne dangaa jug jàppee ne politique sos la ak wax wax ju ñaaw. Léegi nag foog tant que yaa ngi daan un mois sur si 15 jours dañuy continuer. Mooy si waxtaan ba ñu nekkoon moom la ñu nekkaat ba tey. Ñu dugg si sos ak saaga ak wax wax ju ñaaw, ñoom ñépp foog yet bi dal. Et tant que yet bi dalul ba nga sentir ne dal na, jàppal ne du ñu bàyyi li ñu nekkee. Ma jàpp nag c'est le moment ou jamais kenn ku ne respecté moroom.
Waay.
Lu tax ñu xam la saaga, lu tax ñu xam la wax wax ju ñaaw. Jeunes ñëpp, parce que bu góor beeg bu jigéen bi yëpp live la ñuy toog, mais mën ngeen joxe seen xalaat, mën ngeen ne àndoo leen ñi, mën ngeen ne projet bi doy leen, kenn neewu leen ngeen faral ñoom, kenn neew ñu leen ngeen bëgg ko. Ña ko war a bëgg bëgg nañ ko, ña nga xam ne jàpp nañ ne moom la ñu war a àndal ànd nañ ko moom. Yéen ña ngeen mën a àndal ngeen ànd ak ñooñu, mais c'est respect. Mais toog rek waxal nit nit ku ñaaw. De même que la fois passée gis naa ñu génnee photo ak nangam, ma ne yooyu sax yoon daf see waroon def liggéeyam, mooy képp ku génnee, c'est-à-dire foog ñu xam ko, dafa am loo xam ne weesu nañ ko, warul ñëw. Même moom mi ma gis ñu génnee photo am génne ko nangam, c'est pas bien. Képp ku ko génne dafa war da ko war a yóbbu ca yoon. Mais nag ñu bari aussi dañuy fay parce que ñoo ko doon def ay nit. Loolu moo amul cër si penc mi Bamba.
Fu ñu assainir débat bi ah.
Delluwaat si li ni mel moo tax nag ñoom choisir ah. Yoon daal bu bëggee noppalu na teg ay instructions, dóor ay 6 mois. Boo ko defee defaat ko kaso ba ak na mu tàngee ak jafe-jafe yi nga fay dund, jàmbaar di nga tal leneen lu dul di ab sosal gor wala di saaga. Mbir mi daal bu bëggee yoon noppalu, bu bëggee noppalu na jël mbir yëpp rek yóbbu ko fee. 6 mois ak kaso ba ngay dem. Nañuy appliquer yoon ba mu mat dans peu de temps, léegi liy jeex fii. Démocratie la, am ngeen fi xalaat, mën ngeen fee wax, mën ngeen joxe, mais ci respect. Te kenn neewu leen ngeen ànd ak diw, mais lu tax tey ngeen bëgg ko teg ci wax ju ñaaw ak saaga ay nit, ay sosal ay nit, te luñ la waxee andil ay preuve mënoo ko ci andi. Léegi nag yoon day def maanaam li nga xam ne mooy liggéeyam, yoon nag na def liggéeyam, ñoom ñooy choisir daal.
Voilà.
Yoon daal bu bëggee noppalu ci ñii instruction rek, ku ci mos mosaat du dina tal leneen. Waaye boo mosee 15 jours, 15 jours Mos sursis danañ xaaral ma continuer, parce que waxoo pour wax rek, da ngay wax pour mos aussi.
Am na ko mos 15 jours, nee na fi ñu ko dencoon fa yàggoon dee de. Waaw, daa ci merci beaucoup Diawatou Sène aussi, merci beaucoup Mbaye Diaw, Adjaratou Aïda Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, Fatou Sène en tout cas merci beaucoup à Ndiouga Faye, ah Yaha Thiam également, merci beaucoup Amadou ak ñëpp ñi nga xam ne chroniqueur gëj nañ ko gis trop ci live bi. Ah, merci beaucoup en tout cas. Ndeye Maguette, merci Ndeye Maguette, ah sama taalibe bi gëj naa la dégg bu baax. Ahmed Dieye également, jërë ngeen jëf, merci beaucoup ci ànd bi ngeen di ànd ak suñuy programme, ñu leen ci jaajëfal bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Daaw dañuy dem ci Assemblée nationale. Tey ji nag xam nga ne ñoom jot nañu procédé ci ouverture session ordinaire boobee. Ci mbir mi mel nag, jàppal ne tey jii ñu ngi doon falaat ab bureau bu bees. Ci noonu nag jàppal ni la demee: Ismaïla Diallo moo nekk premier vice président toujours, ki fa toftalu bokk na ci Rox Ndiaye, moom député la nekk foofee ca Kaolack. Troisième bi bokk na ci Cheikh Thioro Mbacké, quatrième bi bokk na ci Mbène Faye, Samba Dang, Oulimata Sidibé, Mohamed Sall moo nekk septième position, Racky Diallo moo nekk ci huitième position bi. Daaw nekk ni nag dafa mel ni xëccoo amoon na ci wàllum huitième poste bu wéy, ñu naan góor la ak du jigéen, su ma juumul sax Farba Ngom fu mu joon nekk ak yu ni mel. D'abord assemblée ubbi na, defaraat na li nga xam ne moo di bureau ni la demee, sa jàngat.
Bon, c'est bien parce que am nañ vacances, kenn mënu leen ko bañal, comme tijji neen nag.
Liggéey.
Nañu liggéey. Gën cee ne xam ne sénégalais yi dañ leen di xaar. Beneen bi aussi am na lu bëree lu bëree bëri bëri loo xam ne ñu ngi ci xaar ay changement, waaye lu bëri aussi lu bees lu ñu ci andil.
Oui, na ci télé parlementaire bi.
Et télé parlementaire bi lu baax la, lu am solo. Parce que ñun dañoo jël Assemblée nationale am fu ñu ko dëkkal, te malheureusement assemblée mën na bañ a dëkkee foofu, te bëri na lu fi xew ak sénégalais dañ ko war a xam. Heureusement ba am nañ El Malick boo xam ne moom am na benn vision bi, surtout côté communication, xam na lan mooy solo bi. Te am nañ ay députés yoo xam ne ñoo ngi def liggéey bu am solo. Parfois nag dafa am ay députés yoo xam ne ay tappalekat lañ, balaa nga leen di mën a gis rek séance plénière am, nga xam ne caméra yi ñëpp ñëw, ñëpp taxaw, ñu ñëw taxaw, mais réunion ba ñuy def ci suuf fa nga xam ne fa la liggéey ba lépp di amee, duñ fa ñëw. Parce que caméra yi ñëw nañ, ñu ne xaar ñu profité ci li nga xam ne moo di audience bi. Léegi nag à travers télé parlementaire bi, lépp lu xew ñoom dinañ ci réunion yi ñuy def yëpp, sénégalais dinañ mën a xam lan moo fa xew, te télé boobu dina tax sénégalais xam. C'est bien. Beneen nag côté bureau la, comme tey xëccoo dafa amoon, am na lu yoon maye, buñ ko nangoo xayra, buñ ko nangul yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Te man am naa benn El Malick boo xam ne day jël li nga xam ne moo di responsabilité am. D'après ki nga xam ne moo di le président de l'Assemblée nationale Ayib, dégg nañ ko muy wax ci benn mbir, mooy li nga xam ne Guy Marius Sagna moom la dugaloon. Mooy ci côté maanaam résolution bi.
Tax waaw, dinañ ci dugg tout à l'heure sax.
Bon.
Wala mën nañ ci dugg. Je pense que comme ni ñu ko annoncé tey, je pense Sud Quotidien moo ko bind, nee na moom Ayib Daffé sax doon naa confirmer que ne ci session bi ñu nekk daal, Assemblée nationale dina dugal résolution de mise en accusation. Ci fàttali loolee mooy tax ñu mën a topp.